Nee na wa kullu ma, lépp loo xam ne nii, maanaam bépp xadis boo xam ne xasura wàcc na an rutbatil xusni ci darajay xasan, fa huwa xadis boobu addaifu mooy addaif. Day dafa noppi ci alxadisu saxiix ak alxasan. Léegi mu ñëw nag ci alxadisu daif mooy lan. Mu ne mooy bépp xadis boo xam ne melokaan yi ñu la waxoon ci as-saxiix li zaatihi nekku ci, melokaan yi ñu waxoon ci alxasan tamit nekku ci, xadis boobu moom la ñuy tuddee alxadisu daif. Waaye taarif bi gën a matale rek mooy ñu wax ne mooy xadis boo xam ne nii lam tajtami fiihi sifaatul qabul, maanaam melokaan yi ñu nangoo xadis bu ci manqué rek dañuy wax ne xadis bi daif la. Bu fekkee dafa am suzuz baa mu am illa yu mel noonu dañ koy jàppee mu nekk daif. Ak daif nag ci langue arabe mooy safaanub alqawi. Alqawi mën naa nekk nag, mën naa nekk daafun xissi, doy di goo xam dañ koy mën a làmb di ko daj, mbaa mu nekk daafun maanawi. Daafun maanawi nag moom ni ñu jëfandikoo ci xadis daa nekk loo xam dañ koy làmb di ko daj mbaa nangam, maanaam shay'un maanawi lay doon. Kon alxadisu daif des na ko tudde noonu, des na ko tamit tuddee alxabarul mardud. Comme ni ñuy tuddee alxadisu saxi alxabarul maqbul, noonu la ñuy tuddee alxadisu daif alxabarul mardud, ndax kenn du ko layoo moo tax, maanaam deesu ko tegtaloo ci diine. Bu dee xadis daif it moom ay maanaam darajaam day wuute, maanaam xadis yi doy di yëpp tolluwuñ daraja, comme ni nga xam ne xadis yi wër yëpp tolluwuñ daraja. Ndax xadis bi nga xam ne dafa nekk muttafaqun alayhi, nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko génne, boobu moo gën a foor boo xam ne ni Buxaari képp moo ko génne wala Muslim képp moo ko génne ba mu jeex. Ni ko noonu ba tamit xadis yi nekk daif tamit tolluwuñ ak doyadi, ndax xadis bi nekk daif tolluwut ak xadis bi nga xam ne dafa nekk mawdu, loolu ay daraja la. Wa huwa moom alxadisu daif kathura bari na aqsaaman ci ay xaaj, maanaam daa bëgg wax ne alxadisu daif maanaam ay buñ ko dee xaaj am na xaaj yu baree bari, am na ñoo xam ne def nañ ko su lu mat 331, waaye daanaka loolu amul njëriñ, lim boobu daanaka tax koo am njëriñ. Bu dee alxadisu daif ndax mënees na koo nettali, xadis boo xam ne xam nañ ne daif la ba pare ndax dees na ko mën a nettali, loolu am na borom xam-xam yoo xam ne ni jàpp nañ ne dagan nañu nettali xadis boo xam ne daif la, te du jar ngay leeral na daif, leeral ko nettali ko noonu rek ne cell. Waaye loolu day am ay shurut yoo xam ne dañ cee teg, mooy xadis bu mu nekk ci maanaam da xadis boo xam ne ni day jëm ci wàllu ay xissa képp, wala mu xadis boo xam ne day jëm ci wàllu waaraate, mbaa muy leeral fadailul amal, maanaam daal loo xam daal ajuwul ci melokaan Yàlla, mbaa mu aju ci tawxiid, ajuwul ci lu dagan wala ci lu xaraam, ajuwul tamit ci ateb sharia. Te it xadis boobu nekk bañ a nekk xadis boo xam ne mawdu la, mbaa mu nekk daif boo xam ne doy digg dafa ëpp lool. Loolu bu ci amee moom yenn borom xam ne maye nañ ne mënees na koo nettali te doo leeral daaf, mais bu dul loolu nag desu ko nettali, baaba nga leeral ne wérut, waaye doo ko wax rek ne cell, bu ko defee ku dégg jàpp ne ku xamul jàpp ne xadis bi wér na. Ñaare bu foofu tamit ci wàllu xadis, buñ ne xadis bi wér na, borom xam bu ñu waxee ba ne xadis bi wér na, maanaam loolu mooy ci buñ xoolee isnaad bi ak xawaayid yi ñu teg ci lañu sukkandiku. Waaye nag dëgg dëgg mbir moom mënuñoo dogu ne liy wér, ndax mën naa mu am xalal ci biir te duñ ko xam. Waaye borom xam li mën a gëstu ci kaw daal loolu lañ mën a gëstu. Foofu tam ci la ñu sukkandiku ba ne xadis bi wér na, wala ñu ne kii ak mokkalam fii la toll wala nangam, waaye dëgg-dëgg mën nañ ko bañ a xam. Loolu nag moom du ca loolu kenn du ci topp kenn. Loolu mooy xabaar yi nga xam ne nekkul mutawaatir. Bu nekkee mutawaatir nag moom day noonu loo xam ne mënees naa dogu ci ak wéram, mais lu dul mutawaatir nag mënees cee dogu dëgg-dëgg. Mais nag ci kam xabaar yi ñu tëral nag moom mënees cee jàpp ne lii wér na, waaye nag mënees cee dogu nag mi affirmé ne lii wér na moom, lu may xabaru mutawaatir képp. Nee na wama lépp loo xam ne nii xadis boo xam ne nii udifa dañ ko askanal lin nabi ci yonente bi almarfuu, loolu mooy almarfuu. Alxadisul marfuu mooy lan? Mooy ñeenteelu xaaj bi ci masala yi mu indi ci téere bi.
Mooy alxadiisul marfuu. Kon indi na foofu, indeegu na as-saxiix li zaati, indi alxasan, indi al-daif, indi fii nag al marfuu. Al marfuu la ne mooy lan? Mu ne mooy lépp loo xam ne ab saxaabi wala ab taabii wala sax ku leen féete suuf moo ko askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, wala mu ne faala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, wala mu ne qarrara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada. Loolu la ñuy tuddee alxadiisul marfuu. Moo xam nag dafa nekk muttasilu sanad wala dafa nekk munqatiu sanad ñoo ci am. Loolu la ñuy tuddee alxadiisul marfuu. Bu ko defee nag ci kem taarif bi noonu, boroom xam-xam yi dañ koy xaajaat yeneen i xaaj ci biir. Bi wax ne maa udifa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin, loolu mooy indi almarfuu al qawli. Almarfuu al qawli mooy ab saxaabi yu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, mbaa boog ab taabii. Almarfuu al fi'li mooy ñu wax ne faala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, ab saxaabi wax ko mbaa ku ko féete suuf. Bu dee taqrir mooy ñu wax ne fu'ila bi xadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kada. Bu dee tamit ci wàllu wasf itam ñu ne mooy ñu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kada, kaana ahsana naasi xuluqan, loolu wasf la. Kon yooyu yëpp kon mën naa nekk marfuu qawli sarix, mën naa nekk tamit marfuu qawli xukman. Bu dee fi'li tamit noonu mën naa nekk sarix, mën naa nekk xukm. Bu dee taqrir tamit mën naa nekk sarix, mën naa nekk xukm. Yooyu ay détails la yoo xam ne yeneen téere yi dañ koy indi. Kon loolu moom la ñu tuddee alxadiisul marfuu, mooy lépp loo xam ne dañ ko askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ko mbaa jëf na ko mbaa saxal na ko mbaa melukaanam. Ka koy askanal mën naa nekk ab saxaabi, mën naa nekk ab taabii, mën naa sa doon koo xam ne nii doonul ab taabii. Sana bi tam mën naa jokkaloo, mën naa bañ a jokkaloo. Am na itam yeneen i baat yoo xam ne nii day yore xukmu rafe, mooy lépp loo xam ne ab saxaabi yi da ko wax ne mina sunnati kada, mbaa mu ne umirna bi kada, wala mu ne nuhina an kada, loolu dañ koy jàppee mu nekk xukmu rafe, day yore atteb lu yonent bi wax mbaa mu jëf ko mbaa mu santaane ko. Ba ni ko ba tey bu fekkee ne saxaabi bi dafa wax loo xam ne nii loo xam ne dañuy leer ne loolu mënut a nekk ci xalaatam, maanaam laa majaal li ra'yi fii, te saxaabi bi doon koo xam ne xamuñ ko ci muy jëlee ci ahlul kitaab, ci israiliyaat, bu waxee loo xam ne nii mbaa mu jëf loo xam ne nii xel mënu ca am benn xalaat, loolu ba tey day yore xukmu rafe. Loolu lañu misaal ci Ali radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa julli salaatul kusuuf, mu julli ko raka bu nekk mu def ko lu ëpp ñaari rukkoo, ndax lañ xam mooy raka bu nekk ñaari rukkoo lay am, waaye moom nag julli na ko mu ëpp lu mu def ko lu ëpp ñaari rukkoo, raka bi am lu ëpp ñaari rukkoo. Ñu ne kon loolu dafa nekk loo xam ne ijtihaad amu ci yoon. Su ko defee rek kon mën naa am da koo jëlee ci, da koo gisee baa bu mos koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba tey day yore xukmu rafi. Yooyu yeneen détails yoo xam ne yeneen téere yi ñoo koy gën a yaatal. Wama xabar boo xam ne wala xadis boo xam ne ah waaw mooy yuxtaju bihi, waaw kooku dañ koy jëfandikoo, amul xilaaf ci loolu. Bu saxee ne xadis marfuu la ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, kooku yuxtaju bihi, mooy dañ koy jëfandikoo ci usul yi ak ci furuu yi yëpp, maanaam ci wàllu tawxiid ak wàllu yëpp lañ koy jëfandikoo, kenn suñu ko delloo. Boo gisee tam ñu tuddee ko tamit marfuu tamit mooy sharaf bi mu am, mooy ñu askanale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu tuddee ko alxabarul marfuu. Mu ñëw ci juróomeelu xaaj bi wala juróomeelu masala, ndax doo ko tuddee aqsaamul xadis. Juróomeelu xaaj mu ne wama xadis boo xam ne li taabiin dañ ko askanal ci ab taabii, huwa moom almaqtuu, mooy almaqtuu. Alxadiisul maqtuu nag mooy nee na mooy xabar boo xam ne dañ ne ab taabii nee na mbaa ñu ne ab taabii jëf na nangam. Bu dee taabii yu amul taqrir, ndax moom lu mu taqrir tamit kenn du ko jàppee muy dalil, waaye lu mu wax mbaa mu jëf ñu ne lii ab sax ab taabii moo ko wax mbaa ñu ne lii moo ko jëf, loolu moom la ñuy tuddee alxabarul maqtuu. Moom nag dee su ko jàppee mu nekk dalil, Taabii bi loolu mu wax mbaa mu jëf ko, loolu deesu ko jàpp mu nekk dalil, maanaam ndax moom kooku nit la comme nit ñëpp rek, waxam moom day mel ne benn julli ci julli moo wax benn wax rek, kenn du ko jàpp mu nekk dalil. Al maqtuu al qawli moom nañu misaal ci li Xasanul Basri wax ci ne salli wa alayhi bidaatuhu, maanaam ki nekk ab mubtadi, nekk murjia wala jahmi wala yu mel noonu, kooku la ne mën ngaa ñëw julli ci ginnaawam. Bu ko defee yow mi julli ci ginnaawam nag da ngay julli, bu ko defee nga bàyyi kook bidaam, wa alayhi bidaatuhu, maanaam moom bidaa ba mu nekk moom la concerné, waaye sa yoon du ci nekk yow. Loolu Xasan Basri moo ko wax, kon maqtuu la, moom ab taabii la. Taabii mooy koo xam daje nag ab saxaabi, nekk ab julli faatu ci lislaam. Bu dee tamit ci al maqtuu al fi'li moom la misaal fii ci li Ibrahim ibnu Muhammad al Muntashir wax ne kaana Masruq yurxi as-sitra baynahu wa bayna ahlihi wa yuqbilu ala salaatihi wa yuxallihim wa dunyaahum. Mu ne moom Masruq da daan jël benn saatir daan ko doxale diggam ak diggante ay soxnaam, ay waa këram. Bu ko defee nag moom mu jublu ci julleem, bàyyi leen ak àddina. Maanaam ñoom bu nit ñi dee sàngu ci ay mbaaji, moom mu jug di julli, nee na bàyyi leen ak seen mbiri àddina. Loolu maqtuun fi'li la boo xam ne Masruq moo ko def, Masruq ab taabii la. Kon xadiisul maqtu moom kenn du ko jàpp mu nekk dalil. Lu may rek mu am na xarina beneen bu koy génne ci loola. Bu amee xarina boo xam ne da ko yóbbu ci darajatu rafi, loola suba xukmu rafi la yor, xukmul xabaril marfuu la yor, day nekk marfuun xukman lay doon daal. Wala mu am dalil boo xam ne nii xarina bu ñu waree ne moom mawquuf la ci ab saxaabi, ba tey tamit day nekk mawquufun xukman. Mel ne karaay bi wax ne mina sunnati kada, bu ne ab taabii nee na mina sunnati kada, loolu xam nga day yore marfuun xukman la yor, day yore atte marfuu ci jamono jooju, waaye day nekk marfuu mursal lay doon rek. Ñëw ci juróom-benneelu xaaj bi muy al li ñu tudde al musnad, al xadiisul musnad. Mu ne wal musnadu musnad al muttasilul isnaadi, mooy lu jokkaloo isnaad. Ittisaalu sanad li ci jublu rek mooy subuutu samaai kulli raawin mimman fawqahu, maanaam raawi bu nekk na sax ne dégg na xabar bi ci ab sëriñam bil jumla, ak itam ala wëccil xusuus, mooy xadis bi ñu yor ni itam mu sax ne raawi bi dégg na ko ci sëriñam. Ndax lu ko may day indi li ñu tuddee tadlis wala anana. Kon xabar boo xam ne sanad bi dafa jokkaloo min raawihi, tàmbalee ci raawil xadis, ñu koy tuddee awalu sanad, xatta al Mustafa, ba ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, walam yabin te dëggut, maanaam amul fenn fu sanad bi dagg, lépp dafa jokkaloo. Loolu la ñuy tuddee alxadisul musnad, xadis boo xam ne mu tàmbalee ci raawi bi ba ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante fi dara dëggu fi, muy awalu sanad ba ci muntaha sanad, lépp dafa jokkaloo, ñëpp dégg na xadis bi, raawi bi da ko dégg ci kay, kooku dégg ci kay ba mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la ñuy tuddee alxadisul musnad. Lu mel ne buñ ne Malik an Zuhri an Nafi an Ibni Omar an nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu kon Malik mooy awalu sanad. Bu ko defee nag Ibnu Omar moom nga xam mooy as-saxaabi, moom la ñu tuddee muntaha sanad. Ñenn ñi itam jàpp ne ba tey annabi mooy muntaha sanad, diggante bi lépp jokkaloo nag, kenn dëggu fi, te sax na ne xadis bi kenn kii dégg na ko ci kii ba mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy tuddee alxabaru al musnad wala alxadiisul musnad. Kooku it moom it ba tey des koy jëfandikoo. Kon walam yebin jooju mu wax day mel day feddliwaat li mu wax al muttasilul isnaadi rek, muy sanad bi day jokkaloo, du am fenn fu muy dagg.